Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar. La chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, des likes, de partager, des commentaires. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu def li nga xam ne nag moo di analyse bu am solo jëm si coowal ki nga xam ne nag moo di Pape Malick Ndour. Xam ngeen ne moom dafa bëggoon a génn daw réew mi, ñu ne ko nag mënoo génn réew mi, donte nag génn na daal di wax ne daal weddi na tuuma yi daal, ne daal bu bëggoon a génn réew mi du jaar fi nga xam ne fa la jaar. Loolu wax na ko. Dinañ si ñëw. Ki nga xam ne tamit moo di Abdoulaye Touré, moom it mbir yi gannaaw bu ñu ko wooloo yu ni mel, coow ya fi amoon, dinañ si ñëw ànd si ak Medoune ak révélation yu am solo yi nga xam def na ko si. Waate mbirum Azoura Fall, mbirum Azoura Fall tamit taxaw dinañ si taxaw seetlu ak ay analyse yu am moom solo, mbokk yi.
Na waaw, lii nit dafa wax mooy dëgg, mooy dëgg, donte sénégalais yi da ci am ñoo xam ne ko sëñ ba waxee woon wala suñ góor ga sëñ Maodo si moo daan wax ne bopp seen bopp yi suuf sa nangu la, loo ci ji mu sax, loo ci ji mu sax. Pape Malick Ndour mi ñëwoon di dee waxee ne dafa am doole ba taxaw ci si kër góor gi ne fukk ne ay minute, ne ay minute la wax, ne Sonko buñ ko woo ay minute, waxu ko sax ay heure, waxu ko ay fa, dama ne dafa ne buñ ko woo ay minute la ko may, bu ñëwul moom day dem jëli ko. Moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Muy doole joo xam ne gendarmerie amu ko, militaire amu ko, armée nationale amuñu ko, parce que ñoom bu ñuy dem dañ leen di yónni ñu dem. Waaye Pape Malick Ndour keroog taxaw na ne buñ ko wooyee bu demul ay minute la ko may, moom moo koy jëli. Kon kooku bu wàññi ko di wax ne dafa néew doole, banaan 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 maam gendarme yi moom liñ ko waxal ab doole ju ci amu ko, waxul dëgg, da waxu leen benn dëgg. Dëgg gi mu leen njëkk a nëbb mooy wax naa ko démb, dama ne dëgg gi mu njëkk a nëbb mooy ordre de mission bi mu wax, fan la ko jëlee? Na ko wax nit ñi, moo ko defaral boppam. Da doon daw, bu nee dawul waxul dëgg, da doon daw. Te it wax dëgg Yàlla, mais wala dafay wax ne wax dëgg Yàlla fu xel fu fas dul daw xel a fay doxantu, fu fas dul daw xel a fay doxantu. Dama ne Pape Abdoulaye Touré woo nañ ko, lu muy dem gentleman lay woote, lu muy daw. Beneen bi li ma dégg wax rek moo lay xam ne da doon daw, parce que su ma déggee mu naan mënoon na maa jaar fan, mënoon na maa jaar Saalum, mu ne raw waaye mu ne ko waxoo dëgg, da nga naan mën nga faa dem, man waaye mën nañ laa jàpp, ndax am na ku fa jaar jàpp ko, am na ku fa jaar jàpp ko, non doo ma jamal jaay du fa lañ ko jàpp. Beneen benn li lay xamante doon daw, dégg nga mu naan dem naa fi Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire yow bi ngay dem euro passeport nooy demee? Da ngay dugg ci gaal yi wala daa bëggoon dem dugg ci gaal yi bokk du def clandestin la bëggoon, parce que bu naan dem naa ba Côte d'Ivoire yor passeport CEDEAO, passeport CEDEAO mënu cee dem France, dañu waxante dëgg, mënu cee dem. Ah xam ah wala boo nga xam ne passeport CEDEAO mi am bokkut ak bi ma am man, astafurlah, maanaam astafurlah, yor passeport maanaam carte d'identité Sénégal ci la demee Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire loolu la wax. Dama ne carte d'identité Sénégal mënut a dem France laa wax, te dégg ngeen mu naan mënoon naa cee jàll, fu mu fi jàll fen rek lay def. Dama ne mbokk yi, Pape Abdoulaye Touré lu leer la wax, am na sax ay lëndëmal kër yu jéem a lëndëmal, mais lu leer la wax. Bi ma nervi yi jàppee liñ ma wax, parce que civil ak civil, mais boo ko kare daan la yéene ñan ñu ne ko élément Pape Malick Ndour lañ, loolu lañ ko wax. Tàmbali di ko jaay doole, nee na ma seen waa ji gendarme mi ngi sol teni, ma waaxu def waaxu ñeneen ñi may dóor sax booba dem ci ñooñu. Bam demee gaa yi yóbbu ko fañ ko yóbbu, téye ko fa, mu defoon mucc na, ndeke fa la gën a bone, fa la gën a bone. Te li mu wax loo xam ne loolu moo tiital Pape Malick Ndour mooy lan? Daf ne fiñ ma téye ñi ngi doon wax téléphone. Téléphone boobu nag kan lañ doon waxal? Parce que dégg ngeen démb Pape Malick Ndour ne nañu dem ci réquisition téléphone ba, te xam na ne wóorama loo tax muy daw, parce que réquisition téléphone ba ñu àgg ca. Xam naa ki xamul lan mooy réquisition téléphone, ma fàttali ci dara, ma fàttali ci dara. Réquisition téléphone, mas ngeen fee dégg ñu ne Adji Sarr bi nga xamee ne Sonko ñëwee na ci kër gi dafa daw ca kaw di wax téléphone, déggoon ngeen fi coow lool. Ah, gis nga bi loolu amee ay avocat Sonko dañ kon Sonko bi ñëwee ci kër gi, Ndeye Khady Ndiaye mi wax na ko, ñëpp wax na ko, waa kër gi wax nañ ko.
Ñu ne aji dafa dugal Sonko ba noppi dem di wax téléphone naan gaa bi ñëw na. Aji mama ba wax na ko. Ñu ne mais Sonko ay Sarr ñan la doon waxal, nañ leen jéem a xam. Ay avocat yu Sonko bind juge bi ne ko dañoo bëgg ñu def réquisition téléphone bi pour ñu xam ñan la Adji Sarr doon waxal. Xam nga lu gaa yi wax tontu keroog, dañu leen xalaatuñ ko, duñ ko def, dañu lànk ne duñ ko def. Mais xam nga luñ xamul wala lu leen bett, biñ ñee duñ ko def, nekke gannaaw gi la ñu yëg ne ndeke nun liñ doon bañ ne duñ ko def, ndeke am nañu ko def. Li may wax kenn du ko weddi. Am na fu ma dégg sax Pam Ndiaye di ko xaw a junj naan leen naan diggante Fulbert Sambou et DJ, naan daf ko junj, mais noonu loolu mooy mbir mi. Maanaam ndeke biñ waxee naan, biñ taxawee naan duñu ko def, ndeke yëg nañ ne réquisition téléphone DJ Badji ñoom def nañ ko, yor nañ enregistrement bi. Loolu moo waral ngeen dégg ñu sàkkal pexe DJ Badji et Fulbert Sambou. Looloo ko waral, parce que du ñoom DJ sax lañ soxla, mais DJ dañu yëg ne passante na ko ak Fulbert. Loolu moo waral ngeen dégg ñu ne mënuñu sàkkal kii pexe, sàkkaluñ ko pexe. Loolu moo waral ñoom ñaar ñëpp ñu sàkkal leen pexe. Loolu ma yëgal leen, ma do am na sax ñu ko yëgoon, mais ma gën ko fàttali ngeen xam lan mooy réquisition téléphone. Saa suñ ko defee lépp daañ ko xam, te incha Allah ñoom xam nañ ne moom xam na ne mu rëcc, te wax na ko, ah wax na ko de. Dégg naa mu naan 50 ans, ma ne ko mën ngaa bañ a tëdd 50 ans, parce que xam naa léegi nga am 50 ans, 50 ans mën nga ko bañ a tëddaat, mën nga ko bañ a tëddaat. Waaye li ma xam daal mooy la mu defoon nañ ko ko def, ndax lii ñu def Pape Ablaye Touré du dëgg du yoon laa wax, du dëgg du yoon. Ministre yi li ñu tudd tollu yëpp nag moom rek lañ ci tudd, moom la tudd. Nervi it bi ñëwee doon nañ wax téléphone, ba ñëwee moom lañ tudd. Beneen bi doole wax na ko, wane ne doole ñëpp dégg ko, wax naa leen lim def ci kër Sonko.
Nit ñi léeg-léeg dama ragal ne xañ na dañuy mel ni man rek bëgg a wax rek wax, waaye li ngay wax xamoo, maanaam seetloo ko. Maanaam projet Pastef ndax ci Asura lañ ko war a natt, wala ci làmmiñu daaru lañ koy natt, wala ci projet bi ci ñan lañ koy natt? Ci président Ousmane Sonko lañ koy natt, n'est-ce pas? Ci njiitu réew mi lañ koy natt, n'est-ce pas? Ñoom ñi nga xam ne ñooñu présenté projet bi, làmmiñu daara ñoom lan lañ ci woon, ñoom Asura ñoom lan lañ ci? Lu mooy yor seen microphone, yor seen caméra di wax rek. Est-ce que loolu mooy projet bi ba nga naan bu fekkee lii mooy projet bi? Beneen bi ci des mooy Asura, lan moo war a tax nit ne Ousmane Sonko moo ko, dafa mel ni Ousmane Sonko moo ko aar xaw yu mel noonu comme li mu wax noonu. Déedéet, bu doon loola ni kon duñ ko fi jàpp, jàpp ñu ko fi. Projet bi day jub jubal ga ñu waxoon, dara virgule wàññeekuwut ci. Ndax bu fekkoon ne wàññeeku na ni ko noon membre Pastef yii wala boog ñii ñuy wax ne membre Pastef lañu, ba moom mu bëgg a jël projet bi natt ko ci ñoom, ni ko noon duñ leen jàpp. Ana laa ñu daara nekku ci kaso. Bu fekkoon ne moom li muy wax comme ça ne waaw li fi nekkoon rek moo fi nekk nangam nangam, mais ni ko noon ñii dañ leen yëg jàpp. Ah moom kay bu demee ba gis ne moom li mu nekkoon doyatul ko, na bàyyi rek dem. Waaye nit ñi moom fa ñuy natti projet bi du ci làmmiñu daaro, du ci Njaay Tuuba yu kenn xamul yooyu, déedéet. Te fañ nattoon projet bi nag ba tey jii projet baa ngi fa, mu ngi fa gën a nekk, tey la fa gën a nekk, tey la fa gën a nekk, incha Allah. Defar nag yombul, waaw defar yombul, yàq gën a yomb. Te it ku amul sago tuuti di nga xàddi, di nga xàddi tuuti. Ndax ku jàppoon ne mbir mi da ngay xëy rek balaa un an lépp mool, ah loolu itam mënul nekk. Ñii faw ñu may leen temps bu mat sëkk. Te man gëm naa ne ñu ngi ci yoon wi. Xañ na kenn ku ne am na loo séentoon ne buñ ñëwee si la ñuy def njëkk a def, wala boog am na loo xam ne yow moo la taxoon di xeex, xañ na loola jubloo guñ ci, nga ne ah man rik maa ngi bëgg a rikkale, mais alors kooku sa jëmmi bopp la. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Moom daal ku sonn rek bàyyil quoi, moo gën.